Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Noonu la Yaadikoon waxee woon ak jinne jooju ne ko: "Mën naa laa delloowaat nga nekk xale. Bu ma nekkee ak yow 4 fan, dinaa la delloowaat nga nekk xale, nga jox ma soow mi nga xam ne moom laa lay ñaan." Jinne ji ne ko: "D'accord naa ak yow." Noonu la ko jinne ji dalalee ca këram. Jamono boobu Yaadikoon xamul nan lay def ba delloo jinne ji xale, waaye nag moo ngi teg ay pexe ngir mën a jot ci soow mi. Te xam na ne bu ne ko mënu koo delloowaat mu nekk xale, jinne ji mën na ko bàyyi mu génnaat xur wi. Te Yaadikoon bëgg na balaa génnaat xur wi mu yóbbaale soow mi. Noonu la Yaadikoon desee ca biir xur wa. Jinne ji teg ko ci benn palaas mu toog fa. Yaadikoon mu ngi jàkkaarloo ak jinne ji. Lépp lu jinne ji di def, Yaadikoon mu ngi ciy teg bëtam. Yaadikoon moo ngi jàng ci moom, di teg ay pexe ak di xool ay pexe naka la war a def ba nax jinne ji ba jot ci soow mi. Ndax moom xam na ne mënul delloowaat jinne ji mu nekk xale, ndax koo xam ne am na 70,000 at nga def ko mu am benn at. Yaadikoon xam na ne amul xam-xam boobu, waaye nag naka la war a def ba nax ko ba jot ci soow mi? Yaadikoon yendu ca xurwa, nekk fa ak jinne ja. Noonu lañu demee ba waxtub guddi jot. Bi waxtub guddi jotee, jinne ji daldi régler ay yitteem yépp, daldi ñëw ci Yaadikoon, toog ak moom, amal ak moom waxtaan. Yaadikoon daldi koy laaj, daldi ko: "Waay yéen, man dafa am lu ma dégg ci yéen loo xam ne daal jéggi na samam xel te mësuma cee waxtaan ak benn jinne. Naam, jëflante naa ak ay jinne." Jinne ji daal ne ko: "Loolu lan la?" Yaadikoon daal ne ko: "Dama dégg ne li nekk seen kanam, maanaam li war a xew 1000 at ci kanam, yéen dangeen koy xam. Ma lay laaj ndax loolu dëgg la wala du dëgg?" Jinne ji ne ko: "Dëgg gu wér la. Yàlla may nañu loo xam ne li war a xew suba ak ginnaaw suba ak ay ati at ci kanam mën nañ koo gis." Yaadikoon ne ko: "Jërëjëf ci leeral bi. Waaye tam ma déggaat ne ñu ne loo leen xasa weesu, maanaam li xewoon démb ak barki démb, dangeen koy fàtte." Jinne ji ne ko: "Loolu tam dëgg la, ndax démb xawma lan moo xewoon, barki démb xawma lan moo xewoon, 1000 at ci ginnaaw xamatuma lan moo ci xewoon. Ñun daal li nekk suñu kanam rekk moom lañuy gis." Yaadikoon daldi toog, daldi muuñ, commencé di xalam am xelam. Bi ñu toogee ab diir, jinne ji dal ne ko: "Maa ngi dem wëri àddina te ñëwaat, ndax saa bu waxtu bi jotee damay dem wëri àddina, daldi ñëwaat ci sama bërëb bi." Yaadikoon ne ko: "Wëri àddina?" Mu ne ko: "Waaw." Yaadikoon ne ko: "Ak àddina ni mu rëyee?" Jinne ji ne ko: "Waaw." Yaadikoon ne ko: "Yow moom, kañ nga nar a ñibbisiwaat? Man baa duma fi yàgg?" Jinne ji ne ko: "Doo fi yàgg, léegi ma ñibbisiwaat." Mu xalaat ci am xelam, diggante bi jinne ji wëri àddina, est-ce que mënuma sàcc ci soow mi te daw dem sama yoon? Bi ko xelam joxe loolu, mu daal ne ko: "Jërëjëf, kon man ngaa dem nga wëri àddina te ñëwaat." Bi jinne ji jóge taxaw, Yaadikoon ne ko: "Waa dooma dimbali nga tëjil ma porte bi, ma dem xooli soow mi ba xam prix bi ma la ko nar a jaayee jaral na ma ko." Jinne ji ne ko: "Amul benn jafe-jafe." Daldi jàkkaarloo ak porte bi, jat benn jat, buntu bi daldi tijjeeku. Yaadikoon jàkkaarloo ak soow mu rafet mi, xet gu neex gi tam di ko dal, mu nekk dexum soow. Jinne ji ne ko: "Maa ngi dem léegi te ñëwaat."
Yaa dikkoon ne ko: "Demal te nga ñëwaat ak jàmm." Jinne ji daldi seey, yaa dikkoon gisatu ko. Yaa dikkoon ci saasi mu jug dox benn jéego, ñaari jéego, ñetti jéego, daldi gisaat jinne ji taxaw ci kanamam. Yaa dikkoon dal ne ko: "Waaw, yow xanaa demoo fi ngay wax?" Jinne ji ne ko: "Dem naa ba ñëw." Noonu yaa dikkoon daldi jaaxle, ndax yaa dikkoon doxagul lu mat ñetti jéego, jinne ji taxawaat ci kanamam ne ko wëri na àddina ba ñëw. Yaa dikkoon dal ne ko: "Loolu nan la mën a nekkee? Yow mii xanaa waxoo ma danga wëri woon àddina?" Jinne ji ne ko: "Waaw, wëri naa àddina ba ñëw." Yaa dikkoon dal ne ko: "Xanaa àddina bi nga doon wër bokkul ak àddina bi ñu nekk?" Jinne ji ne ko: "Àddina bi ñu nekk la, wër naa ko ñaari yoon doog di dellusiwaat ci biir kër gi." Noonu yaa dikkoon taxaw jaaxle, dal ne ko: "Kon yéen gaawee ngeen noonu?" Jinne ji ne ko: "Gaawee nañ nu ko raw. Kon yow ba tey àggagoo ci dexum soow mi?" Yaa dikkoon ne ko: "Déedéet, man de doxaguma lu mat ñetti jéego gis la ci sama kanam." Jinne ji ne ko: "Maaxàllaa, dangeen a yeex loolu, waaye sante leen ko Yàlla, ndax Yàlla moo leen ko bindee." Noonu yaa dikkoon taxaw ba yàgg, daldi aniyeer toogaat fa mu toogoon. Jinne ji ne ko: "Déet, danga dematul ci dex gi xool nu dex gi mel?" Yaa dikkoon ne ko: "Jaratu ko, man kay bàyyi naa ko, man ngaa tëjaat bunt bi." Noonu yaa dikkoon toog ànd ak jaaxle, jël ay loxoom teg ko ci gémmiñam, xam ne soow mi bëggoon a sàcc mënatul nekk, ndax jinne ji ay simili yu néew la dem wëri àddina ñaari yoon, ñëwaat taxaw ci kanamam. Loolu nag jaaxal na yaa dikkoon lool. Bi yaa dikkoon toogee ba yàgg, xelam daldi xalam, dal ne ko: "Comme que jinne ji lu mu xasa weesu da koy fàtte, naa jéem a nekk ak moom lu tolloog 2 fan. Ginnaaw bu 2 fan weesoo, ma jéem a natt am xelam, laaj ko ba xam ana lan moo xewoon démb ak bërki démb. Bu dee fàtte na ko, ma jéem a teg ay pexe ba am li ma bëgg. Waaye nag bu dee fàttewu ko, ma xooli baneen pexe." Bi ko xelam joxee loolu, yaa dikkoon fexe jublu ci pexe yooyu. Noonu la yaa dikkoon nekkee ak jinne ja. Benn bis jàll na, ñaari bis jàll na. Ginnaaw ñaari bis jàll, yaa dikkoon daldi toogaat ak jinne ji, amal ak moom waxtaan. Dal ne ko: "Jinne ji, barki démb de am na loo ma wax loo xam ne ba tey génnagul sama xel mi te mënuma koo gëm." Jinne ji dal ne ko: "Man mi?" Yaa dikkoon ne ko: "Waaw." Jinne ji ne ko: "Lan laa la waxati woon?" Yaa dikkoon daldi xalaat ci am xelam, kon jinne ji fàtte na loolu. Yaa dikkoon dal ne ko: "Danga ma waxoon ne lu nekk seen kanam dangeen koy xam, waaye nag loo leen weesu dangeen koy fàtte." Noonu jinne ji daldi muñ ne ko: "Xanaa déggoo li ma la wax? Ana lan laa la waxati woon? Loolu rekk moo lay firndeel ni lépp lu ñu weesu dañu koy fàtte. Lee xewoon démb ak barki démb xamatuma ci dara." Noonu yaa dikkoon yor ab boppam, daldi muuñ, commencé di teg ay pexeem. Jinne ji dal ne ko: "Waaye yéen am ngeen mayu Yàlla de. Kon yow mii li xewoon démb ak barki démb fàttewoo ci dara?" Noonu yaa dikkoon dal ne ko: "Lépp lu xewoon depuis ma juddu ak léegi fàttewuma ci dara, lépp laa xam." Jinne ji dal ne ko: "Xanaa xamoo ne yéen doomu aadama yi ni ngeen di jaaxlee ci ñun, lu ñëwagul ñun ñu koy xam, ñun jinne yi noonu lañu jaaxlee ci yéen li ngeen di weesu ba pare di ko xam. Man de bu ma sañoon nekk ak ku mel ne yow, lépp lu ma weesu mu ma koy fàttali." Bi jinne ji waxee loolu, wax jooju intéressé yaa dikkoon. Yaa dikkoon siggi jàkkaarloo ak moom, dal ne ko: "Loolu kay mën na nekk, ndax man mii man."